Asalaamaaleykum waa Médina, man la Mambay bu dooleel Médina ak Ahmadou Bamba Fall. La ma leen waxoon salaa jëm, ndax dafa am ñu ne sànc yi nga xam ne ñu ngi ci mairie Médina, xale yi fay liggéeyee dëkkuñu fi. Olof nag dafa am lu mu wax, weddi gis bokk si. Dem naa Gibraltar, xool naa li fa am yépp. Gars yi, ma bàyyi leen ngeen xool, après ma ñëw si commentaire yi. Aywa leen.
I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way alone. No need to stand up, get better the warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay
Asalaamaaleykum sëñ bi. Ñu ñëwoon fekk leen fii si en plein travaux. Balaa dara nga présenté wu, yow la kan ak lan ngay représenté chantier bi ñu leen fekk.
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Bon, man maa ngi tudd Pape Fall, mais sama tur, sama surnom bi may woowee Jumbo bee gën a siiw. Bon, chantier bi ñu fekk fii ñuy liggéey, ça fait très longtemps ñu ngi nekk fii di ko di liggéey. Depuis 2014 ba léegi ñu ngi ànd ak monsieur le maire nekk sur les travaux. Ñu ngi si suñu jàmm ak salaam di liggéey ne tekk, mais balay population bi di xam ne la nan la monsieur le maire di réaliser, après dinañ xam lu bari ci kanam. Li ci kanam nag rawu la bët. Li ma leen wax rek mooy li ma la wax, li ñu réaliser bari na, mais lépp ci kanam di ngeen xam lépp lu ñu réaliser ak lu ñu liggéey. Depuis 2014 ba léegi mosuñu toog benn bés boo xam ne liggéeyuñu ko fii ci mairie bi. Amuñu fête, amuñu férié, dañuy liggéey ba yenn heures yi, ba 3 heures du matin des fois dañ koy liggéey ak monsieur le maire, te toujours monsieur le maire mu ngi sur le terrain di ànd ak ñun. Tant que wàccuñu moom du dem tëddi.
Actuellement ñu fekk leen Gibraltar. Ñu fekk fi ouvrier yi, maçon yi, ñëpp di liggéey. Instant bi liggéey bi lan la, lan ngeen di liggéey nii?
Bon, liggéey bi ñu ngi liggéey daal mooy li ma la wax rek. Ñun dañuy faral di def bu ñuy liggéey, dañuy liggéey ci sutura ak teey. Après nag bu waxtu jotee nga xam ne dañ ko war a inaugurer, boobaa ñëpp dañuy xam li ñuy liggéey fii. Place bi ngeen gis ni dañuy xam, bu boobaa nit ñi dañ xam lan moo tax ñu liggéey ko, lan moo tax ñu koy defar nii. Bu si tolloo rek dinañ leen wax ne lan moo tax liggéey bi, lan lay kii ëllëg daal. L'essentiel daal, ñun ñu ngi suñu liggéey di liggéey, xam nga, déranger wuñu kenn, ñu ngi koy liggéey tranquillement. Mais bés bu inauguration bi jotee, buñ ko siwalee, dinañ xam bu soobee Yàlla lan moo tax, lan moo waral ñuy liggéey place bi.
Waaw, ñu gis fi ay jeunes. Chantier bi ay jeunes rek lañ fi gis.
Waaw.
Jeunes yi Médina la ñu dëkk wala dëkkuñu Médina?
Pour te dire, fii képp ku yeewoo Médina, chantier bi monsieur le maire ñëpp Médina lañ dëkk. Amul kenn koo xam ne nekk nga feneen di liggéey si fii.
Kon formation bi da ngeen yéen doon ko defaral.
Waaw, parce que formation bi depuis, déggoo na, depuis 2014, avant monsieur le maire di nekk maire, formé na équipe bi nga xam ne ñoom ñoo koy liggéeyal, te ñëpp ci Médina la ñuy juddoo, fii la ñuy màggee, fii la ñuy yaroo. Amul beneen doomu koo xam ne jóge na feneen ñëw tii, déedéet, amul. Ñun ñëpp ci Médina bi lañ dëkk.
Yow foofu nga dëkk ci Médina?
Man maa ngi dëkk Rive 9 angle 10 Jekko.
Jekko.
Waaw, Jekko laa dëkk, waaw.
Kon daal yeneen jeunes yi fi nekk.
Yeneen jeunes yi ñii ñu ngi dëkk Médina lañ dëkk, PT, Jàppo, Kusum, fépp fépp foo xalaat ci Médina, mooy ko ñi nekk ci Médina yëpp. Monsieur le maire am na ñu fa recruter, te ñëpp boo xoolee tamit da leen recruter ba pare, ñoom ñëpp monsieur le maire moo def si ñoom liggéey bi. Ñun ñëpp ñoo leen formé si liggéey bi. Tey li ngay gis nii jeunes yëpp.
Est-ce que bu ñu paree mun nañ dem jël jeunes yi, xool nag Médina la ñu dëkk ou pas, ndax wax ji bëri na.
Non, xoolal, wax ji bëri na bëriwul, xoolal, def leen loolu ngeen xool. Nee naa la fii ñëpp ku fi yeewoo Médina nga dëkk. Gis nga man ma lay wax nii, dama nekkoon ci entreprise di liggéey, c'est ça laa newoon. Mais monsieur le maire bi ma déggee ne mu ngi liggéeyal Médina, ci laa ñëw jàpp si, te bi ma si jàppee liggéeyam ak teg ko si yoon, dama mujj a bàyyi fu ma nekk ñëw di ànd ak moom di liggéey. Nee naa la jeunes yi fii am na si booy yu bëri yoo xam ne dañ daan manœuvre, mais tey ji ay maçon lañ, formé nañ leen, te monsieur le maire lépp moo ko formé. Te lépp looy gis fii muy si wàllu bâtiment yeeg yëpp, monsieur le maire mooy def tracement yi, mooy def lépp. C'est un ingénieur nag, gars yi nag xamuñu loolu ci moom. Tey maay sàcc wax la, c'est un ingénieur de bâtiment.
Chantier yi kat, ban heure ngeen di xëy ak ban heure ngeen di wàcc?
Bon, chaque jour dañuy xëy 9 heures si suba la ñuy xëy ba amuñu wàcc, heure wàcc moom amuñu ko.
Amoo leen heure wàcc? Am ngeen heure xëy wa amoo leen heure
Déedéet. Am nañ heure xëy, mais amuñu heure wàcc, parce que dañ bëgg affaire yi di jaar yoon.
Loolu Na di.
Mais non, ñun noonu lañ ko bëggee, parce que dañoo bëgg après waa Médina ji si seen bopp. Suñu nekkoon wàcc xëy na wàcc 4 heures, bu ñu nekkoon imposé loolu, mais imposé wuñu ko. Ñun monsieur le maire li mu bëgg rek ñun dañ ko koy kaw. Métti na trop, mais dañ koy assumer, parce que ñun dañ bëgg Médina rafet ëllëg.
Macha Allah.
Moo tax ñu koy assumer loolu.
Jërëjëf.
Amul benn problème, jaajëf, ñoo fa.
Chef, Dégg nañ chef de chantier li mu wax léegi. Léegi loolu la ñuy vérifier. Ñu ngi doxantu si biir chantier bi, xool gars yi, ndax Médina la ñu dëkk ak liggéey bi nu muy demee. Waaw, ñu dox si chantier yi. Waaw, ñu ngi nii si biir chantier yi, fekk fi benn góor Yàlla buy liggéey. Jëwriñ, siyaar nañ. Yaa ngi am jàmm? Tur bi nan la ak fan nga dëkk?
Man maa ngi tudd Papa Ndiaye. Dëkk Médina. Rue 19 angle 4 bis. Waaw, maa ngi dëkkee foofu.
Rue 19 angle 4 bis, Médina.
Waaw, Médina.
Nekk fii si chantier yi.
Waaw.
Liggéey bi fii nu mu demee?
Waaw, liggéey baa ngi nii, macha Allah, tubaar fakàlla. Waaw, ñun daal ñu ngi si kawam di ànd ak suñu maire rek. Waaw, lu ñu wax daal loolu la ñuy def. Te macha Allah, Médina daal tubaar fakàlla daal. Te ñu ngi ci liggéey bi daal. Jëf jël rek, loo jëful daal doo ko jël.
Noonu la demee.
Waaw.
Waaw, gis ngeen ko, jëf jël, loo jëful doo ko jël. Kooku mi ngi noonu, Pape Ndiaye, dëkk Médina. Waaw, ñu ngi nii gis gaa yi, gaa yee ngi nii ba léegi, gaa yee ngi nii ba léegi di ci ne. Naaj bi tàng na lool nag, naaj bee tàng, mais gaa yee ngi ci. Ça se voit. Ñu ñëw fekk fi keneen. Jëwriñ, siyaar nañ. Yaa ngi am jàmm? Waaw, ñu ñëw fekk, doxantu fekk leen fii.
Dëgg la.
15 heures. Naaj bu tàng jër ngeen nekk ci.
Waaw.
Nan nga tudd ak fan nga dëkk?
Maa ngi tudd Assane Thiandoum, maa ngi dëkk Cëriñ. Waaw, di liggéey si mairie maintenant. Waaw, di jàppale suñu waa ji rek. Te xam ne moom liggéeykat la, mi ngi liggéey. Waaw, moo gën ñii de ministre yi di wax ay ministre lañ te mënuñu def dara Médina.
Macha Allah.
Waaw, nañ ñu may jàmm.
Macha Allah, macha Allah. Gaa yi ngi noonu, gaa yi ngi noonu, yaram yi day tàng. Ñu ñëwaat fekk kenn. Jëwriñ, peel yi métti na de.
Mais lu ñuy def?
Peel yi métti na de.
Barki Maam Serap.
Waaw, naaj bu tàng bi.
Bëgg mën naa jekk.
Waaw.
Jekk rek.
Yow la kan ak fan nga dëkk?
Waaw, man maa ngi tudd Aliou Sylla, dëkk rue 29 angle 26. Te di élément Bamba Fall. Sës rëkk, barki Cheikhul Khadim, lu ko neex neex nañu.
Ngeen nekk si chantier yi depuis ñaata at yaa ngi ànd ak Bamba ci liggéey?
Barki Cheikhul Khadim, yàgg na ñu nag Bamba. Te lu mu ñu digoon ba léegi loolu la ñuy gis. Lu mu ñu waxoon gis nañ lépp. Barki Cheikhul Khadim.
Mën nga ñu wax benn bâtiment boo xam ne mi ngi Médina, boo xam ne yow si ñu ko defar si nga nekk?
École Médine confirmation, barki Cheikhul Khadim. Xool école Médine démb ak école Médine tey. Ñu soxor rek ñooy wax. Bamba ca kanam, barki Cheikhul Khadim. Ñun kii ñàkk duñ ko ñàkk.
Loolu rafet na.
Dañ koy téye.
Yaram yaa tàng. Ci chantier yi ñëw fekk fi jeunes yi. Waaw, sëñ bi, siyaar nañ. Ñu ngi lay siyaar. Tur bi ak fan nga dëkk?
Waaw, Mouhamed Seck laa tudd, maa ngi dëkk Gibraltar 1 Santos fii nii rek si koñ bi.
Ñu ñëw fekk la si chantier maçon yi. Yow si maçon yi nga bokk wala?
Waaw, bokkuma nag si maçon yi. Recette laa bokk.
Division?
Division recette laa bokk.
Division recette nga bokk.
Laa bokk.
Tey ñu ñëw fekk la fii si maçon yi.
Waaw, parce que dama xam ne mairie bi lépp benn la. Te nag sotti seeg def si la rek. Nga xam ne lii moo gën a jàmp. May wàcc recette di ñëw fii di jàppale sama mbokk maçon yi pour travaux yi mën a gaaw, pour ñu inaugurer suñu travaux.
Kon yow kon daal bokkoo ci maçon yi, recette nga bokk.
Recette laa bokk.
Waaye da nga ñëw jàppale maçon yi.
Waaye dama ñëw jàppale sama mbokk maçon yi ak pavage.
Loolu rafet na.
Waaw, lépp rek ngir Cheikh Amadou Bamba Fall.
Jërëjëf.
Ngir Medina rek.
Loolu rafet na. Waaw, kon loolu leer na. Kon chantier bi nekkul ñu nekk maçon yi rek ñoo fi nekk. Ki ñu waxal noonu division recette la nekk. Li gaa yee ngi nii, gaa yee ngi nii. Naaw, naaj bee tàng, gaa yi liggéey bi dafay ànd ak ay jus, naan ay jus. Ñu fekk fi benn soxna. Soxna si, siyaar nañ.
Delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi ak fan nga dëkk?
Waaw, maa ngi tudd Aïssatou Gueye, tudd dëkk Médina, rue 17 angle 10.
Waaw, ñu ñëw fekk la fii si chantier bi. Fii chantier la ngeen liggéey nii?
Waaw, fii nii pavage lañ fiy liggéey.
Pavé.
Waaw, pavage lañ fiy liggéey à chantier bi.
Waaye ak jigéen nga yor benn machine bu mel ni lu diis.
Waaw.
Lii est-ce que du méttiwul?
Waaw, métti na, méttiwul. Métti na si boo ko xamul, mais méttiwul si boo ko maîtriser. Waaw.
Da ngeen da formation li nga def, da nga def formation bi?
Waaw, dama def formation bi.
Formation bi foo leen ko defee ak ku leen ko defal?
Waaw, ñu ngi ko defee fii Medina, Cheikh Ahmadou Bamba Fall, suñu maire. Moo ñu ko defal. Moo ñu ko defal, ñu réussir si nag trop nag. Fier am si nag fierté bu baax a baax, parce que lii dafa yombut. Waaw, lii moom yombul ndax tey jii
dañu doon gis ay góor rek. Est-ce que yow ko sa yaa si jigéen wala bëri na?
Waaw, am nañ fi ay jigéen, am nañ fi ay jigéen, ndax boo xoolee sama ginnaaw benn jigéen a ngi foofu taxaw. Waaw, am nañ ay jigéen nag. Xam nga tey comme samedi la, am na ñoo xam dañuy reposer wu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, kon mi ngi noonu, ñu fekkoon fi suñu benn sœur.
Mbooloo mi, yéen a ko gisandoo. Olof li muy wax, tungu ni du teew ñuy nataal. Def naa lii ngeen gis, yéen a ko gisandoo seen bopp, yéen a ko déggandoo seen bopp. Kon xam ngeen ne ña doon wax ay tuuma la ñuy wax, ndax ñii ñu déglu nii ak la ñu wax, xam ngeen ne Médina lañ dëkk, ndax fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, jàng fi métier. Kon defe naa ne wax yañ doon wax ne ñii di liggéey ci mairie bi dëkkuñu fi, ay wax ju yàqu la. Parce que dégg ngeen li chef de chantier bi wax, nee na depuis 2014 ba léegi mi ngi fi, mi ngi liggéey te mi ngi dëkk fii si Jekkoo. Kon askanu Médina, Yeewu leen, ñi naxaate bari nañ, ñi wax lu dul dëgg bari nañ, te politique jot na, ku nekk dina wax lu nekk pour salfaane yoon bi. Waaye Médina ak Ahmadou Bamba Fall, jàmm rek la ñuy am, lu leer rek la ñuy am. Dooleel Médina mi ngi seen kanam, fas yéene génnee lépp loo xam ne lu leer la ngeen koy jot ak télé bu bees bi, jàmm rek ngeen di am. Mais nag gars yi, bu leen fàtte abonné tey bës cloche bi, ndax seen doole mooy suñ doole. Jërëjeen jëf.